Règlement de compte la ma ak Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke, dinaa ko fekk si nangu beeke bi mu daanu, mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek, bu mu yàqamte rek, seen asamaan jarul buuxante ko.
Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu toog ak Koña 2, xam ngeen ko, bu écurie Ndakaaru, mu nekk xale nekkoon ci dynamique de victoire, daan ay morom yëpp mu daan leen, wala boog ñi ci ëpp mu daan leen. Boo xool dernier combat bi mu ngi mujjee bëre sa, boo xool dernier combat bi mi ngi mujjee bëre ak ki nga xamante ne mooy Weuz Jàmbaar. Weuz Jàmbaar nag instant bi dafa stoppé carrière am, ndax nekkoon na ci benn élan bu am solo, waaye nag làmb noonu la. Moo tax ñu fas yéene waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom tamit ci combat boobu nga xam ne ci la jógee. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Koña 2, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo lay fay Lamine, di la nuyu, di nuyu Bougane bi nga àndal. Auzu billah, bismillah, in wane yàlla, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sant yàlla, julli ci di sant suñu ñaari waajur, xam nga, di sant suñu ñaari waajur quoi, di sant waa Touba Toul gépp, xam nga, waa Bawol, sama waa dëkk, waa Sambaay, Newraan, Seeseen, Njon, Parba, Cilla, xam nga, waa Xurwa, Ngas, waaw, maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Touba Toul gépp, Ker Laman, Ker Caaf, Ndondol, Ngaan Ngaan, Sinjaan, Mbéje, waa Daaru Fay, xam nga, waa Njeefun, ñëpp, di nuyu sëñ Ablaye Diop, di ko nuyuwaat bu baax a baax a baax, waa Guy Njaay, xam nga, waa Laañaan, ñëpp maa leen nuyu, di nuyu waa Bambey bu baax.
Am na solo. Lan moo tax Koña 2?
Waaw, di nuyu waa Colobane nag, fi nga xam ne fi laa yeewoo, xam nga, sama yaay ji, sama yaay mère ji Aïda Diallo, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Koña 2, waaw, benn xale la rek boo xam ne nii bi ma nekkee xale quoi, ñoom Tafa Ndiane ñoo ma ko tuddee, benn gars mi ne Tafa Ndiane, te dama bëggoon ay yére yu rouge, affaire di ko sol, bu ma ñëw yenn saa yi ma takk sama bopp bi fulaar, contact, affaire yooyu noonu, xam nga. Ñaa ma yow isinu Koña nga yor quoi, loolu maa di Koña 2 bi.
Moo tax nga tuddee sa bopp Koña?
Waaw, moo tax ma tuddee sama bopp Koña.
Koña bi muy nekk fii, amoon ngeen ay relation bi nga koy tuddee sa bopp?
Non, boobu amuñu woon sax ay relation, mais après instant bi mu dañuy waxtaan normal, damay woo ay appel vidéo, appel WhatsApp, ñuy waxtaan nice. État bi am na ay relation, wax dëgg si yàlla.
Koña moom noonu am na combat am yoo seetaan stade?
Waaw, am naa ay combat bi ma seetaan kañ.
Stade nga ko seetaan laa wax.
Waaw, yu bëri na bi muy bëri ay wuli deux. Xam nga, ak ay boy bawal, ay bi muy bëri ay ñoom kii, ay ñoom dumbul yëpp, combat am na combat bi ma seetaan daal, combat yu bëri.
Da doon am combat nga dem supporter ji ko?
Non, bi muy bëri boy bawal moom, boy bawal laa faral moom.
Ndax mbokk.
Waaw.
Muy bëre.
Mais yeneen combat yi des ak wuli deux, wuli deux laa faral ah.
Parce que boobu da doon bëre say mbokk moo tax.
Parce que samay mbokk la doon bëri instant boobu noonu.
Ok.
Mais yeneen combat bi dama ko doon supporter. Waaw, mu neex ma trop nag, parce que xam nga dafa calme, su ñëwee ci làmb teg lay def, defal la bagage dem ñibbi. Loolu moom gën neex ci moom daal.
Ok, loolu am na solo. Ban année nga njëkk a bëre?
Man maa ngi bëree ay 2000, non, 2015 yooyu noonu.
2015.
Maa njëkk a bëree.
Sa premier combat 2015 nga ko njëkk a bëre.
Waaw.
Yow ak kan la woon?
Man ak kii ay 2015, 2016 ah.
Saison 2015 2016.
Waaw, man ak kii Soba laa ko bëreel, mu daan ma.
Mu daan la. Sa premier combat da nga ko ñàkk. Ñaata combat nga bëreegul?
Man neuf combats.
Ñaata victoire?
Kii sept victoire, deux défaites.
Sept victoire, deux défaites. Sa diggante ak Ama bu Malika.
Waaw, combat boobu parce que ci groupe xew-xew làmb la taxawee woon, combat bu bari coow, waaw, ñu bëre, après yàlla may ma ci ndam.
Ngeen bëre, après lan mu andi woon coow li?
Non, coow li ñoom Cheikh Bass ko andi woon, benn boy Cheikh Bass.
Cheikh Bass xam naa ko, day ruube rek, Cheikh Bass Kër Masar ak Pape Demba.
Ak Pape Demba ñoo andi woon coow li ak kii ak sama gars yi ñoom Xam nga gars yi ay ñoom Modou Baye Fall, ñoom Ndiaga, xam nga, ñoom Samba, ñoom ñoo andi woon affaire yi rek, xam nga, yaa ma ngeen xam ne ci groupe bi di werante Koña Ama Malika, Koña Ama Malika, ba combat bi taxaw.
Baye Jili, waaw. Waa xew-xew làmb ji daal ñoo taxawal combat bi.
Ñoo taxawal combat boobu, waaw.
Ok, am na solo.
Combat xew-xew làmb la woon.
Seen première face à face bi ñu leen di présenté stade Iba Mar Diop, Assane Ndiaye di leen présenté, nga ne nga waat ni da nga koy daan, foo tegoon loolu? Parce que ñun bu ñu doon xool physiquement, bu ñu leen di xool, dañu jàpp ni moom moo la ëpp doole.
Non, instant boobu noonu moom, wax dëgg yàlla, man moom mbër ku may bëre ci àddina, ah, man bu may daanu sax damay bét, parce que dama xam ne ci man, billaahi, man saa yi may daanu ci làmb damay bét, su ma daanu sax bu ma paree damay waaru, même mbapat sax tournoi, même su may daanu damay bét. Man mosuma daanu comme ça calculer mbër mi mën na ma daan, non, non. Ma jàpp loolu.
Kon yow jàppoon nga ne Ama Malika mënu la daan?
Non, parce que suñuy bëre ñoo bokkul quoi. Bu dee bëre maa ko dàq bëre fuuf. Te xam naa ne ëpp ma doole. Parce que boobu waa Kassé ni ñoo ma yor tëj ma lu Non, donc combat bi man xamoon naa ne yegg man ak moom dañuy xeex, te buñ bagaaree après man li ma bëgg naa ko am.
Da nga ko yoxos woon de.
Waaw.
Ok, loolu am na solo. Balaa may continuer yow ci sa carrière sax, gis nañ ni demoon nga Drapeau chef de l'État yaakaar naa.
Waaw.
Écurie Ban équipe?
2018. Waaw.
Dakar.
Waaw.
Dakar nga.
Man maa leen bëre 76 kilos bi.
76 kilos. Yow ak ñoom Franc.
Ay Franc, Bébé Diène, maa leen nuyu ak Siaka Mbaar, ñu ñoo àndoon quoi.
Mu mel ni ci seen ay ci la Dakar njëkk am sens nekk champion du Sénégal.
Waaw, Dakar ci la jëkk a jëlee drapeau chef de l'État, mu ngi fi door a dugg Dakar. Ñoo ko fi andi, ñu nekk Franc ak Bébé Diène. Waaw, mbirum Yàlla suñu borom la nag. Xam nga loo xam ne nii tey Dakar rek na ko bëgg, mosu ko fi andi, ñu fee dem góorgóorlu ba andi ko. Waaye di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nan nga nekkee woon ak Franc ak ñoom Bébé Diène?
Ah, dun bu nice rek, dun bu rafet, parce que tey gi nga tey man ñoom ñëpp samay gaayan lañ. Barke alxuraan, ñëpp laay waxtaan, dañuy waxtaan WhatsApp, ñun ñëpp ñoo far. Parce que làmb la, te làmb day boole, bu boole sport wala taqale. Parce que dañu fa nekk nekkin bu rafet, toujours Franc. Billaahi, dem nañ drapeau chef de l'État bu ñun kenn nekkatul ci ñun. Xam nga muy def ay bagage am bu ñun ñëpp ñu nekkaat normal.
Ay bagage la.
Mu jàpp lañ ci wàllu, xam nga Franc mooy loolu, moom jàmbaar la.
Mystique beeg yooyu noonu.
Yëpp barke Yàlla taxawuñu. Di ñu woon ne man maa leen jiitu ci leen fii laa leen di woon ni nii ngeen di toogee. Billaahi, dem nañ ba ñun ñëpp, ñëpp laa la wax de. Koo ci xool parce que ñun ñëpp dañu tëdd, mënatuñ dara. Parce que saa bu gars yi teg nañ ñu loo xam ne attanatuñu ko sax, mu jàppale ñu. Man toujours man dama jàppale, barke Sëñ Fallu. Final bi ma koy bëre, man ak Omar Diwane boobu sama bakkan laaj teg. Parce que boobu dama gis ni mu taxawee ci man, barke alxuraanu karim. Parce que boobu man dem naa, man boobu man ak Bébé Diène yëpp maanaam laal nañu boo kenn nekkatul. Billaahi.
Mystiquement dañ leen a kii woon.
Mystiquement dañ ñu laaloon.
Dañ leen a laaloon.
Dañu jàppoon bu baax.
Franc moo leen ci génne.
Franc moo ñu ci génne. Billaahi.
Lu mu def, da leen a jox ay affaire wala dafa am ñu mu woo?
Ay affaire woote, jëleloo ñu ay bagage, ay sarax, ñu génne ko, barke Sëñ Fallu. Kooku kenn borom mbaa la Franc, dama koy ñaanal li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal.
Mu mel
man ba tey jii nii laa wax, barke Yàlla damay woo di ma nime ko, di ma taxaw. Billaay wala di yëkkati alalam di ma ko jox.
Gis nañ soo amee combat sax day ñëw. Am na sa combat boo doon bëri Iba Mar. Boobu waroon na bëri mais dafa ñëw sàkkatu sol benn mbaxana.
Waaw, boobu la war a bëre ngeer ma gii nga. Billaahi, bi ma war a bëree, bi may bëree man ak kii Vieux Dacia la woon. Bi ñu bëree bëre bi te ne dama ñëw ne ma kii moo la ay avertissement, téyel bëre bi. Parce que kii moo la fuuf. Am na combat yoo xam ne waroo ñëw, xam nga, saa saaxee sa bopp. Parce que da nga andi ay nit ci stade bi. Affaire yooyu noonu. Ni ma téyel temps bi, yow dofoo, am nga foo jaar. Waaw, après nag bi ma ñëwee après ci laa génne facilement.
Léegi daal moom sa grand la.
Non, yàgg na. Kooku kay dara duñ boole. Kooku kenn la, barke Yàlla.
Ok, am na solo. Moom noo gisee carrière am?
Franc.
Foo koy séentu ci làmb?
Non, Franc moom lépp lu mu mbër di am ci lam ci kàttanu suñu borom dina ko am. Billaahi.
Foo ko teg? Ci bëre? Ci doole?
Xol moo am solo, Yàlla day fay nit xolam.
Ah, ma ne fii am na ñu fi yor xol yu baax.
Dafa am doole, mun a bëre et puis Franc xool ko rek te booy la de.
Moroomam mi muy seqal ci làmb ji, kon yaakaar nga ne ñoom ñëpp dana leen tër bés.
Billaahi, ñoom ñëpp mën na defaral bagage benn bés ñoom ñëpp, billaahi wala Franc boo xoolee mu ren tournoi yi fii ëpp doole moo ko jël. Champion la de.
Ok, loolu am na solo, am na solo. Léegi ñu ñëw sa combat ak Vieux Dacia bi nga wax sànq ak sa combat ak Weuz Diambar, sa deux derniers combats yi, lan moo la dugal ci luur yooyu? Na njëkk ci bële Vieux Dacia.
Non, xam nga tey nit moom làmb moo demee noo xam ne nii tey sooy bëri daan, xam nga tey maanaam yow da ngay yaakaar ku taxaw sa kanam rek da nga koy fobeere jàll. Te man Vieux Dacia bi ma koy jël gaa xaw ma ko woon sax, parce que Fallou Ndiaye moo ma ne dama lay jox Vieux Dacia combat spécial. Ma ne ko d'accord. Après ma laajte ko, gars yi ne ma jëlal affaire yooyu noonu, parce que man ñi ma war a bëreel ñu ci bëri boobu spécial wala bëree grand combat duñu nangoo bëri yow. Loolu mooy problème bi. Làmb ji daa am ñoo xam ne nii dañuy moytu lante. Parce que dañuy xam ne fii dafa man sama combat yi boo gisee ma jël Weuz Diambar, ñàkk adversaire bu baax moo tax jëlu ma ko, moo tax ma dem jël ko, parce que Yàlla ne ko foofu du woon sax sama yoon.
Vieux Dacia moom nga jël.
Ñoom Onde le Fou laa war na bëreel, barke alxuraan.
Vieux Dacia moom nga jël.
Ay ñoom Alioune Seye Junior.
Mënoo ci moom dara te nee na danaa daan moom ba léegi fu ma gis ne ma daan naa kii, wax leen ci combat boobu daan naa ko.
Non, kooku moom war na lu sa toog te naan daan naa koo ñaa quoi, parce que am na lamb yoo xam ne tey nit ñi yor seen bët di xool.
Neen def nga Neen def nga quatre appuis.
puusut paas bëriwul deful dara. Quatre appuis waaw kay, waxuma la quatre appuis waaye benn appui sax amu fa, amul foofu.
Neen du la bàyyi nga dem de, wala Weuz Jàmbaar mi la mujjee daan, nee na yéen ñaar moom dina ci leeral ak kenn.
Dëggoon ma la de, moom ak Weuz Jàmbaar dama leen fi bàyyi parce que man làmb damaa yaakaar, yaa may dégg, kañ na nag làmb moo munul ñàkk waa defet, mais moom ak Weuz Jàmbaar man boo xoolee man bu ma dugg see ci làmb rek Maam ñu bëri maa leen daan di ci stade bi, barke Sëñ Fallou.
Weuz Jàmbaar mi la mujjee daan barki démb, jël bu rëy, ngeen da nga ko fi bàyyi.
Barke alxuraan maa la ko wax, Lamine, yaa yor say bët, man ak moom bokkuñu.
Lu leen wutale?
Kooku maam saful làmb.
Saf na sap.
Barke alxuraan saful làmb.
Kooku bu génnee rek ñu ne Moussa Ndoye ngi nii.
Moussa Ndoye kooku saful làmb, billaahi.
Fecc Takkaay.
Daan na ma. Non, bokkul, kooku feccul yëngalu stade maa ko yëngal, stade bi lu fa ne maa ko fa def. Billaahi, man ak Franc ñoo moom stade bi suur boobu, yéen a ngi yor seen bët di xool. Xoolal li ma andi suur boobu ci stade bi.
Bëre ba arbitre sifflé, moom dala doon xaar tëru. Liñ naan kuy tëru kuy teggee ci ay. Song bi. Koña de arbitre sifflé daal moom day dóor ay gauche droite di xaar nga jéem a fay mu jooyloo ak yow song la. Song rek nga mën ci bëre.
Non, song man lépp laay def.
Wala song daa gën a wóor?
Bari de, song dafa gën a wóor rek. Mais billaahi kër ku ma song si nga gis lu garaaw. Wóor na yàlla, ñu may sax xam nañ loolu, man du ma bëri sax buñ tiit, moo tax ñoom Baye Jili. Baye Jili séeri Mame Bousso. Kooku ak Baye Jili Tarkinda dem 100 euros la ma dugalal.
Jili Tarkinda.
100 euros la ma dugalal dem, barke yàlla. Kooku borom baax la.
Ah, jox na la Euro yi.
Baye Jili Tarkinda jox na ma ko.
Xam naa ko, Jili Tarkinda.
Sama doomu ndey la.
Xam naa ko, mooy waxal ci combat boobu laa la wax. Ci yow Weuz Jàmbaar, waxal ci combat bi, dafa mel ni dara nga am lu la métti ba léegi.
Non. Non, damay am naa kay lu ma métti trop.
Di bëri, est-ce que di ngeen tiit?
Non, loolu nag moom da ngay yéene rek, mais doo tiit. Am na nag ñu am trac ñoo xam ne bu seen mbër xasee dugg ci baat bi soufflé, boo leen xoolee ci siège bi sax dootu ñu am jàmm.
Ngay dox ci kawam de, jël na takk, sol na ko, sol na ko, door tànk, door tànk, danañu mbapat. Weuz Jàmbaar ak Koña 2. Koña 2 jàpp na ca ngemb la ca ginnaaw, sëq na ca ngemb la. Weuz Jàmbaar, Koña 2 day bëre de, waaye Weuz kenn du moom, champion la, ndaanaan la. Weuz Jàmbaar, Koña 2, ñaari mbëri jàppante nañu. Laa ilaha illallah. Bëreeg moom concentration la laaj. Bëreeg Koña 2 concentration la laaj. Omar Diop, xoolal, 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 gis nga, maa la ko wax, dañuy bëre dóor. Ñaari mbëri jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar, jàppante nañu ñoom ñaar. Eh way sam, door na benn uppercut moom Weuz Jàmbaar. Seen bopp yi de daa nuroo, ay bopp yu orange lañ yor.
Weuz Jàmbaar fi mu jàpp baax na, mais da cee war a boole ay uppercut.
Ay bopp yu orange daal lañ yor.
Dañoo teen seen bopp yi. Voilà Lamine, da ci bu ci boole ay uppercut mën na sotti.
Ah, ñi ngi sori ci moom de, sori na ci sa mot mot, daan na ko, daan na ko jël bu rëy, daan na ko jël bu rëy.
Ci combat boobu, parce que xam lan moo tax.
Da nga koo mën mu daan la.
Barke Sëñ Fallou.
Yaa mën Weuz Jàmbaar, Weuz Jàmbaar ëpp la doole.
Combat bi li ci laaxasu moo bëri, Lamine, kenn mënul wax lépp. Xam nga nit bu dund la daan ngay saltel.
Non,
Mais billaahi ñi man sax xam nañ suur boobu noonu, bés boobu noonu. Comme ay 2 semaines yoo xam ne dama ci am blessure di ko neb.
Mais Weuz Jàmbaar dara ëpp doole.
Tonnerre 2 dina ma bàyyi combat bi, bàyyi jiili ne ma combat bi bi mu desee une semaine ñu ne ma arrêté le combat bi, ma bañ combat bi, ni ma ko sowee moo bëri. Billaahi kenn mënul wax lépp quoi.
Am na loo xam ne kay boo ko waxee moom CNG moom aj la moom, xam naa ne moom yow ñu nangu sa licence.
Non sax, non, ni nangoo sama licence, non, du question nangu licence sax.
Mais doole nag jàpp nañ ni moo ko ëpp. Yow sentiroo loolu?
Billaahi ëpp ma doole, barki yàlla.
Sa nim la jàppee noonu teel ba mu
Weuz Jàmbaar ëppul ñoom Njaaytin doole. Njaaytin ëpp ko doole, moom laa doon kontaagal. Tonnerre 2 da ko ëpp doole. Anti ëppul anti doole. Billaahi ñoom laa doon bëreel, ñoom ñoo ma doon seek. Billaahi di ma sot contact, barki Sëñ Fallu.
Lan la la daane kon?
Non, li ma daane mooy war a daanu. Nga bés bi nga war a daanu. Boo jabar bi nga bi ma ko takkee mu déclenché mboot boobu maa koy sotti. Billaahi dama ko doon sotti mu dépp, gisoo man ak sox deux bi mu déclenché mboot dama ko sotti. Mais tey am na lamb yoo xam ne boo ko waree ñàkk rek da nga koy ñàkk, mënoo ci dara.
Ok, am na solo. Léegi perdre nga combat boobu, fan nga jëm?
Non, instant bi wax dëgg man su ma sañoon moom instant bi nii.
Ajal micro waaw.
Instant bi su ma sañoon moom kii laay bëreel, Alioune Sèye Junior.
Papa Dia.
Papa Dia.
Yow booy, yow bëgg nga lu rëy de. Papa Dia.
Barki Sëñ Fall, Alioune Sèye Junior wala Onde le Fou.
Wala kan?
Ñooñu. Ronaldinho moom tapet la, ñu ngi dox sama combat moom sax pour muy daw.
Ronaldinho ragalul de te
Sëñ Bamba ragal la, billaahi. Clémenceau bii la fi daan ne fii nii Di sama combat ak moom moo tax ma dem jëli kii Vieux Dacia.
te technicien la.
Billaahi dañ ko dox ba son mu bañ. Waaw. Gaa xam nga jaay dañ leen di moytuloo. Naan la booy bi nii, booy bi nee ngay moytu. Am na mbër yu bëree bëri yoo xam ne ñu ne ci làmb ji di wax ne mais ay tapet lañ, billaahi amuñu fit. C'est que am na ñoo xam ne nii te ne ngay man billaay man aw ma ku may moytu ci làmb. Man su ma doon moytu ko nu ma jël Weuz Jàmbaar, parce que bi ma koy jël wax yi bëri woon na, wala du ma jël Vieux Dacia. Man ay Ama Malika yëpp ko nu ma bëri ñoom. Mais man dama ñeme lu metti, barki Sëñ Fall, man bëgguma combat bu yomb.
Gars yi ma naan dangay dem jëliwaat koo xam ne man leen barke alxuraan ko bu ma jëlaat combat da nga naan kii dee xaru. Parce que daa am ci lu ma jóge, dama am lu ma war a woon amateur. Man mbëru amateur la, amateur yëpp a ma bëgg. Man dama doon dem adressé Senghor, ba def ma mbapat, bu may ñibbi may am 50 000 yoo xam amateur yi ñooy kontaan may ma ko. Iba Mar noonu.
Ok, am na solo. Ada Fass, mas ngeen a bëri? Mas nañoo dox seen combat?
Ada Fass, non, soose ma yàq suñ combat. Mais man diggante Fass ak Colobane du ma ci wax quoi, moo tax am na yu bëree détails yu bëri du ma ci wax, parce que buñ lam boole rek incha Allah ñu war a bëri nañ bëri.
Mais écarté woo ko ci say adversaire? Écarté woo ko ci say adversaire?
Non.
Maanaam du mbër boo xamante ne da nga naan kii du ma bëre ak moom, amu leen relation yooyu?
Non, amuñu relation yoo xam ne du pour ay relation yoo xam ne pour du ma war a bëri ak moom, non, amuñu ko de, non.
Su leen làmb boole da ngeen bëri.
Dañuy bëri de.
Waaye nag moom dafa mel instant bi jiitu na leen moom, bàyyi na leen ginnaaw de.
Waaw, làmb la rek, lamb moom reenu ñaami la rek, garab moom liñ naa ci kaw lay fekkante chaque jour, waaw. Te mën nañ bëri ci kaw de, parce que ñun ay xale lañ te ñoo ngi ci yoon bi.
Ok.
Yaakaar naa bi ñun bi ñuy dugg ci làmb laa Tonnerre, dama ko naan billaahi wallaahi, man kese su ma duggee ci làmb, xam nga lu ma ko doon wax boobu, maa nekk ab booy, dama ko ne maanaam man ci tournoi laa jékkee mbapat bu pare door a dugg arène. Billaahi wallaahi, te ma la ko wax, dama leen toog naa leen yéen lu tax du ngeen dem mbapat bu mbapat amee affaire, man dama bëgg mbapat affaire yooyu. Laaj ko, dama barki Sëñ Fall, dama doon dem ay mbapat yi dóor, jékkee-jékki woo ko ne ko jël naa fii, jël naa fii, barki Yàlla.
Ok.
Wóor na Yàlla.
Lan moo leen yóbbu écurie Ndakaaru?
Moom moo fa yóbbu Tonnerre, ñoom Malick Ñaay, Yékini Senior, ay Yékini téyel naa ay yére ba sonn. Billaahi, dama doon dem di téye foofu écurie Dakar ay yére, seen téléphone yi maa leen koy téyel, ay Yékini Senior yi, ñoom Malick Ñaay, ñoom ñëpp. Waaw, boobu maa ngi nekk booy ci écurie bi, boobu entraîné ma sax, dama doon ñëw toog téye ay yére laa fa doon nekk.
Kon yow bi nga nekk mbër, ñoom fekk na jóge nañ fa.
Ñoom jóge nañ fa, boobu fekk jóge nañ fa.
Am na solo, looy tàggatoo?
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp, xam nga, di nuyu képp kuy jàppale.
Ak corona bi, loo ci wax, coronavirus bi lëmbee àdduna bi?
Waaw, coronavirus bi. Wax dëgg si Yàlla, yal na ko Yàlla génne ci dëkk bi, parce que saa bi nii tee nañoo dox suñu activité yëpp.
Wallaay.
Ñu ngi nii entraîné tuñu, dematuñ ci saal yi. Xam nga, ñuy liggéey liggéey tuñ cëpp. Ñuy laajte Macky Sall président. Di ko wax ne maanaam mu dimbali gars yi ci dóor yi, dóor yi métti na trop. Parce que nit ñi ay doomu aadama lañ. Te tataay ñu xool, xam nga, ni ñu koy limité quoi, pour nit ñi dugg ci di liggéey di ñibbi. Parce que xam nga kenn mënul xaar, am na ñoo xam ne yow tey yow dépasse bi nga am man aw ma ko, dépasse bi kii am kii amu ko.
Dëgg la.
Di doxe Dakar bu Géejawaay wala bu Pikine. Xam nga loolu Wala Kër Massar.
Kër Massar. Gis naa ko dox Dakar ba Kër Massar.
Loolu dafa metti, nañ dimbali nit ñi ñu nekk ci seen activité, mën a dimbali seen ak njaboot, parce que tey bu ñu waxee ñëpp ñëpp yemuñu doole. Te am tey ñoo xam te mën nañ toog, xam nga, yor seen xaalis seen poos. Mën nañ ci lekk 7 ans garaawul. Wala 10 ans.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne tey benn fan sax di leen te dépasse te ci lañ ko yaakaar. Nañ ñu dimbaliwaat, xam nga, policier nit ñi bu ñu waxee ñoom du ñuy dof. Xam nga, ñu dox dem seen yoon moo gën dañ lay dàq ji moo dugg sa gaale. War a dugg sa gaale wala yegg ñu bala xam ne yaa ngi daw dugg ci gaale bi, dañ lay carte buntu gaale bi di la dóor, loolu du yoon.
Du yoon.
Nañuy dimbali, wax dëgg Yàlla metti na trop. Xam nga ni teg Sénégal yi, xam nga. Te bu dee feenee, bu doon ci Europe affaire yooyu duñ dóor kenn, dañuy wax ak yow nga dem. Mais Sénégal dafa dëgër bu nga bëgg a sukkandiku ci loolu, yor sa liif di door, nañuy dimbali ci loolu.
Dëgg la.
Corona bi ne dañuy ñaan Yàlla képp ku mën a ñaan rek pour mu jóge fi, parce que saa bi xam nga dafa téye àdduna. Àdduna téye instant bi.
Waaw.
Nañuy dimbale bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan nag suñ papa lig, yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk le premier, yàlla na ko Yàlla suñ borom képp ku mën a ñaan.
Amiin.
Di jàppale làmb, na ko jàppale, Yàlla dimbali ko mu génn. Parce que tey am na tey yoo loo xam ne nii tey su amee rek suux làmb day suux. Parce que lig tey mu ngi jàppale làmb. Billaahi, ñu ngi koy ñaanal rek fi mu nekk, yàlla na ko Yàlla suñu borom génne fi mu nekk, bu mu nekkaat ci activité am, nekk ci njabootam, mun a xam mun ñoo dimbali ci làmb ji mu gën a avancé. Loolu lay ñaan ñun, képp ku bëgg làmb rek dañ lay bëgg. Parce que làmb lañ am, ci la ñuy suturlu. Waaw, di nuyu nag, xam nga, kii sama waa dëkk, di nuyuwaat sama yaay bu baax a baax, di ko sant bu baax, Galas seen sama doom bajan, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di nuyu Abdou Galas seen Séri Anta, di nuyu Abdou sama grand, maa ngi koy nuyu bu baax, Abdou Faye day son ci man samay combat lu ne la ciy daj, njame bu njon maa ngi koy sant bu baax, Mbay Saar bu Mbéje di ko sant bu baax a baax a baax, aw ma fayam. Abdou Yaamu gis naa taxawaayam ci combat bi, da cey jàpp, billaahi walaay, lu ne la ci def, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant Amet Dieye bu Kër Caaf ak Sita ak Ñaakar, maa ngi leen di masawu seen combat yi ñu jógee per ko, parce que boobu mooy seen premier combat arène, ñu ñëw per ko quoi, ñoo bokk dëkk, ñoo bokk fu ñu dëkkee.
Maa leen di masaw bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax, di bëggee Mbarka Soña sama doom ndey. Xam nga di nuyu Amet Dieye bu Kercaax bu baax a baax, maa ngi koy nuyuwaat. Billaay combat bi xaay bu bëree bëree bëri la yëkkati jox ma ko. Wóor na yàlla Fallou Faye maa ngi koy sant bu baax. Xam nga combat bi passé gis nañ ko, xam nga bii gis nañ taxawaayam tamit. Di nuyu Bekkaay bu Kolobaan, kooku maa ngi koy sant bu baax, Bekkaay aw ma feyam. Galas Jaañ Céeri Ulay maa ngi koy béggee di ko sant bu baax a baax a baax. Ba jili séeri maam Boussa nag maa ngi koy béggee, mu ngi Tuubaa dafa daw coronavirus bee tax mu daw. Mu ngi ci jabar ji ma woowee appel vidéo di ma ñaawal. Maa ngi koy béggee bu baax.
Ñibbisi du ñibbisi.
Ah bàyyi ko rek du ñibbisi de. Instant bii nee naa ko léegi toogal foofu nga jeexal sa xaalis léegi boo ñëwaatee fii nga nekkaat à zéro. Maa ngi koy béggee bu baax. Ba jël tarkindaa barki Sëñ Fallou sama doomu ndey a ngi noonu kooku ama fi am quoi billaay walaay borom mbaax dëgg la dëgg.
Dëgg la.
Ay dem 100 euros la ma dugal 100 euros. Ne ma loo bëgg waxal.
Na koy yokk nag.
Waaw noonu da koy yokk, kooku sama doom ndey la ba jël tarkindaa barki Sëñ Fallou. Day jàppale ñëpp moom borom mbaax la, borom jàmm gën, borom Italie. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga di ko bégee bu baax barki Sëñ Bamba di ko wax kontaan naa gis naa taxawaay ah.
Am na solo.
Waaw di nuyu nag kii Aliou Thiadiaga maa ngi koy nuyu bu baax a baax di wax waa Fissel nañ ko jàppale ndax mu doon meeru Fissel, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ngalax Jaañ Séeri Ulay maa ngi koy sant bu baax. Assane Sarr bu Ker la man Séeri Assou maa ngi koy sant di ko nuyu, xam nga gis naa taxawaayam ci combat bi. Waa Baye Sall, Baye Sall sama Cheikh Amar maa ngi koy nuyu bu baax a baax ak ay jabaram yëpp barke Sëñ Fallou. Baye Sall damay taxaw parcelle la dëkk mais ci jàpp mook sama gannaaw ñoo bokk fenn fu ñu nekk, maa ngi koy nuyu bu baax a baax damay jàppale bu baax. Sëñ Ablaye Diop di ko wax na yokk ñaan yi yeneen combat ci kanam mooy dax incha allah. Xaadim bu difoon maam Bamba dafa takk jabar fan yee, maa ngi koy nuyu bu baax di ko nuyu mook soxnaam.
Man du xaas na xanaa.
Ablaye Diop du xaas de, kii du Ablaye Diop bu xaas, kii sama Ablaye Diop la. Guy Njaay la rek. Maa ngi koy nuyu bu baax. Xaadim Diop maa ngi koy béggee bilaay day son ci man nu ne daj ci man day ñaan, xam nga gis naa lépp di ko ñaanale soxnaam si mu takk nii yàlla na ko ci xam nga yàlla defal xeewal sutura xam nga njaboot gu barke incha allah. Xaadim Diop bu Guy Njaay. Waaw di nuyu kii Njaga Balla Gaye.
Njaga Balla Gaye
yàgg ñu xamante de billaay wallaay mais xool ni may taxawoo non man a yàlla rek ñoo ko xam barke Sëñ Fallou.
Borom baax la.
Billaay damay voyagé wala mu yëkkati xaay bari dugalal ma ko barke alxuraanu karim. Njaga Balla Gaye ak Awa di leen anniversaire dem ñoo ngi koy souhaité bu baax Awa Balla Gaye maa ngi koy nuyu bu baax.
Di ko souhaité waa kër Balla Gaye de kon.
Non dañ ci jàpp barke Sëñ Fallou xam nga làmb dafa yaatu.
Waaw.
Surtout Njaga barke alxuraan kooku dama taxaw nii nii laa la wax de te xoolal yàgguñu xamante man ak moom. Te sama mbokk la.
Dëgg la dëgg la.
Billaahi ay mbokk yu jege ña lañ taxaw ma ko woon. Xam nga làmb dafa yaatu, làmb tey looy dem di nga gën a xam say mbokk.
Dafa yaatu de.
Day moo tax ñu ne sport day boole. Billaahi sama mbokk la ñoo bokk fenn fuñ dëkk. Billaahi taxaw ma ci woon dara.
Dëgg la.
Nga mu ngi jàppale ñoo xam ne nii man maa gën a jege quoi noonu lay demee.
Bëgg naa ci yow.
Waaw di nuyu kii nu sama yaay mère yi Aïda Diallo ak Ta Magat maa leen nuyu bu baax a baax am Mohamed Asalem ak Magat Faye Faati Modi Njaaña maa leen nuyu bu baax Mohamed Asalem Laay Bébé ak Dan Kebe Baye ma Samba.
Baye ma Samba.
Baye ma Samba ñaa.
Ñëpp.
Da ciy jàpp Xam nga ñoom ñëpp maa leen nuyu di nuyu Sénégal gépp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm.
Sénégal yëpp. Amiin incha allah.
Di nuyu ñëpp ak képp ku ma limul rek ak waa Difoos ñoom Talla Thiam Goñ Thiam ñoom Lamine Thiam xam nga ñoom Baye Góor ñoom sëñ Maam Tafa Thiam ñoom ñëpp waa Difoos gépp maa leen di nuyu.
Ñëpp tout le monde.
di leen béggee jaay nuyu naa ñëpp.
Sant
Maa moom règlement de compte la ma Modou Lo.
Mu nekkee règlement de compte.
Bu demee bay doxee beeke dinaa ko fekk si nangu beeke mu daanu mu joxaat ko beeke bi ne ko let's go.
Na def ndànk rek bu mu yàqamte rek affaire yi moom saa yi seen asamaan jarul buuxante ko.